Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Si benn bis bu am solo. Yaakaar naa muy saa sorti boo xamante ni mooy combat bi xam ne muy Reug Reug Gouye Gui. Boo doon defal jàngat ci combat boobu.
Waaw, combat bu neex la 20 février si diggante Reug Reug ay Gouye Gui. Mu nekk mbër yoo xam ne nag ay ndaanaanu làmb lañu. Mbër yoo xam ne mosuñu yàq làmb. Vraiment, ku xam Reug Reug xam ne mosul yàq làmb, ku xam Gouye Gui xam ne mosul yàq làmb. Vraiment ñu am yaakaar trop si combat boobu nga xam ne du mel ni ñoom yi fi jaaroon, mooy Siteu Papa Sow, mooy Tapha Tine Boy Niang, mooy Balla Gaye 2 Bombardier, parce que biir géew bi yaakaar naa ñaar ñooñu ay gaynde lañu. Donc combat la boo xam ne Reug Reug man mooy sama favori si combat bi. Lu tax ma ne Reug Reug mooy sama favori? Parce que Reug Reug mbër la moo xam ne dafay compétir, dafa bëri lu muy compétir, moo ëpp compétition ki nga xam ne mooy Gouye Gui, parce que Gouye Gui depuis 2018 bu mu daanee Siteu ba léegi kenn gisaatu ko si làmb ji. Donc muy ñëw pour wanewaat boppam. Mu nekk combat boo xam ne nag dafa bëri enjeu, parce que tey enjeu bi mooy victoire bi. Victoire bi dafa am fu muy yóbbu ñaari mbëri. Kii di Reug Reug tey bu ko Yàlla mayee ndam si Gouye Gui, tey am na fu mu koy yóbbu, mooy fan? Si ñoom Bombardier, mooy ñoom si ñoom Balla Gaye 2, mooy ñoom si Gris Bordeaux, ainsi de suite. Gouye Gui tamit bu daanee tey, su ko neexee na raay revanche am moom ak Ama Baldé, su ko neexee raay revanche am moom ak Boy Niang 2. Donc combat la boo xam ne daal victoire am na fu mu leen di yóbbu, mais dafa tamit am na loo xam ne lu muy wàññi si ñoom, surtout pour Gouye Gui, parce que tey Gouye Gui bu daanoo si kanamu Reug Reug, vraiment dina am lu mu yàq tuuti si carrière am. Combat la boo xam ne daal am nañ si yaakaar. Tey li ma gis de, combat la boo xam ne du bagaar moo koy jeexal, bëre moo koy jeexal, parce que képp ku xam Reug Reug xam ne bërekat la, képp ku xam Reug Reug xam ne bërekat la. Du ñu ay bagarreur, ay bërekat lañu. Donc combat bi c'est bagarre, si làmb lay jeexee.
Booy wax Reug Reug, boo ko doon wax si combat bi mu war mu ñu ñëw, noo koy waxee?
Li ma koy wax rek mooy mu jox cër kii di Gouye Gui, parce que Gouye Gui saay-saay la, na ko jox cër, na ko respecté. Du wane ne moom mooy favori rek day ñëw daan Gouye Gui, déedéet. Favori taxulaa daan. Am na ay favori yoo xam ne këpp nañ leen fi te moom mun nañ ko këpp, mais mooy favori, na ko jox cër, ñëw diriger combat bi. Bu diriger combat bi am na lu am na dara si moom. Mais li may gis si Gouye Gui, na jéem a juumloo ki nga xam ne moo di Reug Reug. Bu ko juumloowul, àgg ko foo xam ne fu sori nga xam ne mooy mënam, mooy simple bi, bu ko réussir mun na daan kii di Reug Reug. Bu ko réussir nag dina métti si moom trop, parce que Reug Reug compétiteur la. Reug Reug mbër la moo xam ne si wàllu entraînement am na entraînement, am na mystique, am na doole. Lu si des nag ci biir géew bi la, kii gagné Yàllaa xam.
Règlement bi nga xam ne moom la CNG génnee, muy règlement bu bees bi. Ne mbër mu ne léegi ñetti bitéel la jëmee si biir géew gi.
Waaw.
Règlement boobu noonu, en tant que acteur nekk si làmb ji.
Non, dama si ànd à 100 %. Loolu dafa yéex, ça c'est venu à son heure, dafa yéex, waroon nañ ko appliquer bu yàgg. Li Balla Gaye 2 def fii contre Bombardier, loolu dafa yàggal làmb ji. Booy combat Youssou Ndour ak Thiatou Yoff, Youssou Ndour def une heure de temps ci biir géew si combat yu toll noonu, combat bu ñu sifflé à 21 h 45, 10 heures moins le quart fii laa toog la ñu sifflé combat bi. Donc loolu gis naa ne trois bouteilles sax ëpp na, lépp nañ ko defee si cumukaay yi. Waaw, ñu ñëw rek bëre, loolu moom mooy làmb. Man dama si ànd à 100 %.
Jërëjëf.
Fay naa la.
Tey ñu gis nga xamante ni nii sa moom nga ngi xëcc sa see toog daal toog fi, lu waral lool?
Nga ni?
Siège bi fii.
Waaw, parce que grand combat bi maa ko yor. Pape Diouf bu Serigne Ndiaye, bu école du Serigne Ndiaye, mooy bëre ak benn tubaab. Alors loolu moo ma indi fii, moo tax ma ñëw di ko seetaan si. Te am naa tamit beneen xale boo xam ni mooy bëre spécial bi, ñu koy wax Bas 2, mu dëkk Caaroy Géej, nekk xale bu ñu am yaakaar ci moom. Nga xam ni tey presque xale lu caaro yi kenn desu fa, ñëpp a ngi nale ci kaw tribune bi. Loolu moo ma indi fii tey.
Papa, ba ma doon defal analyse ki nga combat bi nga xam ne moo dox diggante ki nga xam ne mooy Gouye Gui ak Reug Reug le 20 mars, le 20 février.
Waa, combat la bu am solo. Ñu ciy profité nag di gërëm Mawa Cissé ak TFM yëpp, ñi nga xam ni ñoo yor organisation lamb jooju. Nga xam ni sur le plan organisationnel kenn rawu leen. Lamb jooju lamb ju jafe woon a lijjanti la, mais finalement concrétiser nañu ko ba lépp sotti. Ñu ko war koo bëri le 20, waaye dafa am lu spécial lu ci nekk. Guy gi kenn mënu koo utal limite, parce que dafa fekk ay ndaanaan yu mel ni Ama Baldé, ñu bëreeg moom ba sonn mu daan leen. Ku mel ni Nees bëreeg moom ba sonn mu daan ko. Ku mel ni Siteu bëreeg moom ba sonn mu daan ko. Kon suy bëree keneen, il faut xel yëpp tey. Waaye Reug Reug moom it kenn amatul limitam.
Dañoo xalaatoon ne xëy na ñenn ñi mën nañ ko ëpp doole wala ñu ëpp ko bëre. Mu def ay preuve am ci simple bi. Daanaka trophée yi ëpp doole fii ci simple moom moo ko jël. Ñëw dugg ci arène bi façon boo xam ni dafa spectaculaire. Parce que ku fekk Maodo ak poids mu ne ko matoo 1000 kees daan ko. Fekk Elton ne ko matoo 1000 kees daan ko. Suñ la wonee ku mel ne Guy gi, dañuy am yaakaar ni xajaat na ci sa gaal. Kon nag combat la boo xam ni nekkul bëri bi moo ma ciy jaaxal, mais kenn ku si nekk da nga demoon Amérique outil potentiel pour xeex, jàng xeex. Tey nag Reug Reug wane na boppam ci xeex parce que wane na ko ci MMA bi, waaye Guy gi moo ma ci xaw a jaaxal tuuti, mais toujours mi ngi koy menacé ci dinaa la won ne man mën naa xeex. Kon seen différence yaakaar naa ne ci xeex bi la ñuy séddoo.
En tant que ménager, nga gis CNG règlement bi mu teg, ngeen yor ay mbër, ñun leen mbër mu ne léegi si géew bi ñetti mbër, ñetti bideel lañ la may. Noonu la ko dundee yéen ak ñi nga xam ne yéen a yor mbër yi?
Waaye léegi sax juróomi butéel lañ wax, maye 15 minutes. Waaye dama lay wax rek lenn: lii xew ci làmb ñu koy wooyee violence, toujours ci butéel yooyu ci lay jóge. Mbër mi ci boppam du xeex, ay toppam ñooy xeex, te ci digg géew bi la ñuy xeexee. Man dama ne kenn terewul kenn nga yor say butéel, kenn terewul ten kenn charme bi nga xam ni moom la butéel yi di def ñu wane ko, mais nañ ko def seeni cumikaay. Kenn ku nekk boo ko defee sa cumikaay ñëw ci enceinte bi pour bëre. Mais puisque may nañ leen cinq butéel, may leen 15 minutes yoo xam ne mën nga cee def sa préparation, yaakaar naa ne loolu amul benn problème bu ci war a am. Ndax bu fekkoon dañ ni kenn dootu la may nga yor butéel wala kenn du la may nga tuuroo, mais soo soxlaa ci géew bi da ngay demander arbitre yi ñu may la nga dem sotteekoo sa butéel. Mais jël ñeenti saaku indi ko ci biir enceinte bi wala juróomi saaku di ko tuuroo, di ko tuuroo, di ko tuuroo, loolu defarul làmb. Te amul benn discipline nag ci monde bi boo xam ne noonu la nit ñi, malgré dinañ def sax ay débat dépp, mais amul benn discipline ci monde bi boo xam ne dinañu jël lu toll noonu ci ay butéel di ko tuuroo avant ñuy bëre.
Waaw. Tudd si combat Gouye Gui Reug Reug le 20 mars.
Combat bu neex la. Guy gi ak Reug Reug ñaari champion lañ. Bor combat bi kenn ku ci nekk li ngay bëree dafa arrange sa morom. Guy gi li ma gis mu ko doon bëree, su ko bëree dafa arrangé Reug Reug. Reug Reug li mu doon bëree ci combat yi, su ko bëree dafa arrangé Guy gi. Kon ku ci bëgg a daan sa morom di nga sensé méthode tuuti, ndax Reug Reug bëreem par lettre lay def bi def action. Guy gi tamit mbër moo xam ne la heure boo defee action boo ne benn balaa ngaa uti ñaar da koy dindi. Waaye Guy gis naa muy bëreeg mbër di jàppante mbër ci kaw taxaw temm, bëgguma ko ci combat bi moog Reug Reug. Waaw, lamb ji doy waar la daal.
Waral lool.
Waaw, ndax ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéetal tëjal buntu bi doon boole. Koo xam ne nu mu la bëttee lay ut, fu mu la jeggee fu sori étoile lay bëgg. Soo jàppee ne temm may ko, am na 70 % ci yow. Mbër moo xam ne tamit heure booy bëreeg moom boo defee mu dindi, soo ne un boo ne deux mu dindi, soo bëggee ba am cinq door a def li ngay def pour nga daan ko du yomb, waaw.
Mooy ñu day defal jàngat si combat bi nga xam ne moom lañ jëm diggante Reug Reug ak Gouye Gui, loo ma ci wax?
Waaw, diggante Reug Reug Gouye Gui dafa doon combat boo xam ne maanaam li may wax rek dama koy waxaat chaque jour, dama ne combat boobu ku juum daanu. Sooy ñaax maanaam Reug Reug ngay gën a ñaax, parce que benn bu mu jàpp ne mbëru mbapat la rek, Guy gi su ma jàppanteeg moom dama koy daan. Non, loolu su ko defee mu ngi nax boppam, mu ngi trompé wu, parce que Guy gi li Reug Reug bëgg loolu la Guy gi bëgg, mooy Guy gi jàppante la bëgg. Waaw, doon na nit koo xam ne am na endurance, am na force, su jàppantee li mu bëgg mën na ko am. Naam naam, Reug Reug kenn du werante ci moom mën a bëree, parce que moom Yàlla def na moom bëree moom mën nañ ne ci moom la commencé fa la yem. Mais tamit Guy gi doon na nit koo xam ne genre baabooy la, su fekkente ne mënul bëre sax ki mën a bëre mën na, Guy gi mën na ñëw di ko daan saa su ne. Kon loolu dama bëgg gars yi di ci bàyyi xel. Combat bi nag que le meilleur gagne. Di wax ne ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañ, te ñoom ñaar ñëpp fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Combat bi combat bu neex soo ko bëggee gis mooy combat Reug Reug Guy gi.
Ñeneen ñi nee nañ ki nga xamante ne nii mooy Guy gi munul xeex, ñeneen ñi ne nag Reug Reug ñemewul dóor. Loo jox si loolu?
Waaw, ku mënul xeex ak ku ñemewul dóor, ñoom ñaar suñu desee combat bi day gaaw. Combat bi day gaaw. Kii mënul xeex, kii ñemewul dóor, combat bi day gaaw. Kon nañ jàpp ne xeex du fa am, nañ jàpp ne xeex du fa am, bëre moo fay am.
Waaw, man daal loolu laa ci gis quoi, waaw.
Du combat bu am solo muy le 20 février diggante Gouye Gui Reug Reug.
Gouye Gui Reug Reug combat la, ñoom ñaar ñëpp ku nekk mën a daan sa morom, mais Gouye Gui na def attention si Reug Reug, ndax Reug Reug ndaanaan la, bërekat la. Gouye Gui nag bërekat musu ko daan si bëre. Ama Baldé ñoom ñaar tase nan, bëre nan ba xeex ñaata minute, Ama daanul Gouye Gui. Ama man pour man Gouye Gui ku mën a bëre du ko daan, boo mënee bëre indi doole mën nga ko mën a daan. Te nag combat bi ñu ngi naan favori muy nekk si favori bi muy nekk si Gouye Gui, mais mënul nekk si Gouye Gui, ndax ñoom ñaar ñëpp boo xoolee 5-5 la quoi. Mais daal lu may mën a wax, combat bu ku yóbbu def attention, dina am xeex, dina am bëre, mënul gaaw nag. Li ma la wax bindal, mënul gaaw.